Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kaddu ci turu sama borom, di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bu mag ba. Di nuyu waa diwaanu karaamati xattu yeddi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Soxaybu mi nga xamee ne mooy kilifa jataay bi. Di nuyu boroom xam-xam yépp nag, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Di am mbégte nag ñëw ci xasiida gu tedd gi te mooy Tuhfatul Mutadarrihin fi tawasuli bi asmail mufaddalin. Xasiida gu neex gi nga xam ne baxru rajas la, 58 bayit la ak 8, 58 bayit la, di xasiida ak tawassul. Xasiida goog tawassul ci turu al mufaddalin te danañ ci ñëw. Moom nag fan la ko sëñ bi defee, am na ay wuute, waaye man dama bëgg indi version yi nga xam ne teewlu naa ko ngir bëgg kenn ku ne ma bañ laa xeebal la nga jàpp, ma indi yépp. Bu ko defee kenn ku ne nag bàyyi la ak sa li dal sa xel. Am nañu wax ne sëriñ bu soobe moo tax sëriñ bi way ko, wayee ko ca naawel. Am nañu wax ne sëriñ Mbàkke Busa moo sàkku ci sëriñ bi mu way ko, sëriñ bi way ko, te booba ca Tuubaa gu njëkk la. Am nañu wax ne Daaru Salaam la ko sëriñ bi waye, waaye am nañu wax ne ba tey ne Tuubaa gu njëkk la ko sëñ bi waye. La tax sëñ bi way ko mooy sëñ Mor Xabsa, sëñ Mor Absa Lo moo ko sàkk woon ci sëriñ bi. Moom itam xasida guñ fonk la ñoom waa sëñ Mor Absa Lo. Kon ñeenti yi laa ci déggagun, kon ma indi ñeenti yépp ngir honnêteté intellectuelle, ngir amaanatul ilmi, indi version yi ma ci am xam yépp. Kenn ko nag mbaay laag sa dégg-dégg ak sa pas-pas. Waaye ala kulli xaal moom am na ku sàkku ci sëñ bi moom way ko. Waliya jud walilladi daani li nasmihi bil amni wa ridwaani, ba bay di jeex. Nag ma jéggal te nag ma may mayaale ki nga xam ne moo ma poussé, ki ma woo ci ma way lii, nag ñu boole may al amn wa rida wa saada, ba ñaan nga jeex. Kon ala kulli xaal am na ku ñaan sëriñ bi mu def ko, ndax tur yi sëñ bi indi tur la yooyu dañ ci daan def tawassul ci ñoom, sun borom di nangu ñaan yi. Moo tax sëñ bi tuddee ko Tuhfatul Mutadarihin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Xasida gu yéeme la. Man de luggaguma ci jaan, luggaguma ci jaan ndax gisaguma ko jaan mat, waaye jiit de lugg naa ko ci. Indi nañ ci man sama dong muy caddi caddi jiit, fett ko mu metti lool, mënut a toog, daanaka mel ne kuy fecc ndax mettit. Ma jàngal ko Tuhfatul Mutadarihin rek, ba ma tàmbalee jàng benn ñaar, ma gis mu ñàkk tooy xepp. Waaw, bi may àggal ñett, mettit wi dañ na ba mu ne ma yëgatuma dara. Te rafet naa njort ci nii mu doon mu mën a wàcce dangaru jiit, noonu la mën a wàcce dangaru jaan. Waaw, xasida gu yéeme la nag. Waaw, xasida gu yéeme la ci ijaaba. Te nag sëriñ bi moo ñaanal, sëriñ bi moo ñaanal ku koy ñaan sa ñaan nangu.
Waqbal bihi nasmiya hada ya karim wahab liman bihi yunaaji maa yaroom. Yow sun borom, kuy diyaaleeg yow ci xasiida gi nang ko may la muy sàkku. Kon sëriñ bi moo ñaanal kuy jàng Tuxfa di ci diyaale sun borom, la nga ci bëgg di ko wut, sun borom may la ko. Allahu akbar, allahu akbar. Juróom-ñaari aajo jub mënta faj amul, juróom-ñaari Tuxfa aajo jub mënta faj amul. Kon mën naa yem fii tey. Am na waxtaan mu ci defoon, su ma juumul 2023, 2023 waxtaan mu ci defoon. Su ko defee ma indi waxtaan woowu. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi jacala altawassula bil ahibati baaban ila xadrati alqurbi wa jacala macrifata awliyaihi tariqan ila mahabbatihi wa asbaxa ala cibaadihi min nuuri anwaarihi maa yutaxiru alquluba min kadari alxaflati wa sulmati nafsi. Naxmaduhu ala ma ansala min asraari alcinaayati fi qulubi almuxlisin wa nastaciinuhu ala ma xafiya min daqaa'iqi altariqi fi maqaamaati alcaarifin. Wa ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, rabbun wasi'a kulla shay'in ilman wa rahmatan wa nuura. Wa ashhadu anna sayyidana wa mawlana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almufaddalu ala jamihi almaxluqin wassiraaju almunir fi sulumaati alxaflati waljahli, fi sulumaati alxaflati waljahli, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, salaatan tamla'u alkawna nuuran wa tufiidu ala almusallina sururan wa sirran wa xudura. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla bi nga xamee ne moo def tawassul ci sopp yi muy buntub jege Yàlla, moo def xam ay awliyawm muy aw yoon wu jëm ci sopp sun borom, moo sabaxtal ci leeri seen leer yooyu, moo ko sabaxtal ci jaamam yi, muy laabal seen xol ci nax-naxi sàggante ak lëndëm lëndëmi bakkan. Noo ngi koy sant ci li mu wàcce ci ay secret inaaya ci xolob sel sel way selal yi. Noo ngi sàkku ndimbal ci li nëbb ci sew saw yoon wi ci maqaamam ñi xam Yàlla. Maa ngi seede ne amul benn buur bu moom, amul ndend, amul bokkaale. Mooy borom bi nga xamee ne xam-xamam, yërmandeem, leeram yaatu na lu ne. Maa ngi seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la, mooy ki gën ci mboole mbindeef yépp, mooy làmp bi leeral ci lëndëm lëndëm sàggante ak réer. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, julli koo xam ne day feesal kawnu bi leer, waaye nag di dugal ci xol yi ñi ko sopp, xol yi ñuy julli ci moom, mbégte ak sellal ak teewlu. Ginnaaw loolu, noo ngi nuyu mbokk yépp, mbokki karaamati xattu yedd yi. Maa ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad mi kilifa karaamatu xattu yedd yi, di am mbégte ñëw ak yéen ci waxtaan wi ñu tàmbale woon démb ci Tuxfatul Mutadarrina fi tawassuli bi asmail mufaddilin, nga xam ne hadiyatun ruuxaaniya la, kadob ruuxaan la, kadok ruu la, ñu di ko jébbal xol yi ragal Yàlla ak ruu yi dellu ci Yàlla. Muy téere boo xam ne dafa boole xam-xam ak tudd Yàlla, boole diggante adab ak mbóot, boole dégg ci Yàlla ak soobu jëm ci Yàlla.
Muy nafaxatun ci nafaxatu sidq, di ware ne yoon yi jëm ci Yàlla defu ko dog ci werante ak aaw sa bopp, waaye ci toroxlul Yàlla gu dëggu ak tawasul ci soppe Yàlla yi ci xadratul anwaar. Te it xam nañ ne tur yi nga xam ne mooy tur yi ñu gën ci mbindeef yi, ci ay turu yonent ak ay awliya ak sahaaba yi, mooy yooyu maraaya la li asmaillahi husna. Ku ci tawasul yaa ngi tawasul ci melaw Yàlla yu mag yi, jaare ko ci feeñu waayu ay soppeem. At tawasul nag ci dëgg-dëggam jublu la ci Yàlla, billaahi ci Yàlla, ak tëbb nag ci leeram, jaare ko ci soppeem yooyu. Te xam ngeen ne at tadarrux mooy jaamu Yàlla ak ñi lompoñ ak ñi aajowoo. Kon Tuxfatul Mutadarrin ñaan la gu jëm ci laabal biir, ci laabal biir nit doomu aadama, te mooy xolam. Waaye ñaan la goo xam ne dafay setal bakkanu nit ki. Waaye ñaan Yàlla te jaaree ko ci kerkeraanu ñim gën a bëgg ci mbindeef yi. Gis nga buntub Tuxfatul Mutadarrin, ku ci dugg ànd ak toroxlu, foo ciy génn maxrifatu nga ciy génne. Ku def tawasul ci asmaul mufaddilina yi Sëñ Tuubaa tudd ci Tuxfatul Mutadarrin te sellal, da nga am ab cër bu mag ci ngëneelu Yàlla googu nga xam ne moom la Yàlla teralee ñooñu. Kon yow mi dem ci buntub sa boroom di fëgg buntu yërmandeem ci toroxlu, ci onk, te jaaree ko ci Tuxfatul Mutadarrin, xamal ne tawasul googu du ay baat rek, waaye ay axwaal yu ñuy dund la. Yow miy jàng Tuxfatul Mutadarrin, di jàng baat yi, di jàng xasiida gi, fexeel ba jàng googu soppali ko axwaal nga di ko dund. Nga fexe tur yooyu ngay tudd mu bañ a yam ci sa làmmiñ, waaye mu fexe doon lu ñu jëmbal sa xol ci cofeel ak ci jëf ju dëggu ak ci sóobu. Kon fexe la bokk ca ñey toroxlu ca dëgg-dëgg, te bañ a bokk nag ñi nga xam dañoo yem ci wax rek. Kon fexe la dox ci seen leer te tegginoo seeni teggin, te bañ a xool seen jëmm ak seen tur, waaye xool jëmmi Yàlla mi leen defal li tax ñu bokk ci ñu gën. Kon Tuxfatul Mutadarrihin mi ngi noonu di xasiida gu fees dell, waaye tur wi rek mën nañ cee xamee jëmmi xasiida gi. Kon tur wi rek mën na cee xamee jëmmi xasiida gi. Tuxfatul Mutadarrihina fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin. Tuxfatu ak tuxfatu mooy li ñuy jox nit ki ci anamuk teral ak taqdir, nga xam ne day doon lu gànjaru, lu tedd, ñu di ko jox ki ñu na ma teral. Kon tuxfatul mutadarrihin, baatu tuxfa rek ci loxo hadiya ju seer la, ju gànjaru, ñu ci feeñal al mahabba wa taadim, cofeel ak màggal. Kon tuxfatul mutadarrihin, al mutadarrihin mi ngi jógee ci fixlu tadarraa, mooy kii toroxlu, kii wàcce boppam, kii ñaan Yàlla bi ilhaa in, kii ñaan Yàlla ñaan gu xam ne dafa ànd ak ragal Yàlla, ni ko sun borom waxee: falawla is jaahum baxsuna tadarruun. Mooy ki lorowu, ki lorowu di toroxlul Yàlla, ki toroxlul Yàlla te di ko ñaan.
Kon al mutadarrixuun, tuhfatul mutadarrihin, mooy ñi ragal Yàlla, mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo am inkisaar ci kanamu seen borom, di sàkku ngërëm, di sàkku yërmaaneem ci xol yu sëngeem, xol yoo xam ne ak rëy newu ci. Kon tuhfatul mutadarrihin, gis nga tur wi rek, sëñ baa ngi lay jox, sëñ baa ngi jox ñi toroxlul Yàlla, ñi sàkku yërmaande Yàlla ci xol yu ànd ak inkisaar, ànd ak ragal Yàlla. Sëñ baa ngi lay jox kado bu gànjar bu màgg. Fi tawasul nag, tawasul ñu ngi ko jële ci alwasila, mooy li ngay sàkkoo jege keneen, li ngay sàkkoo jege keneen, loolu lañ tuddee ak tawasul. Wabtaxu ilayhi alwasila, suratul Maida aya 35. Kon lépp looy sàkkoo jege Yàlla te jaare ko ci intermédiaire ki Yàlla bëgg te tànn ko, moo xam ab yonent la, moo xam waliyu la, moo xam jëf ju baax la, loolu tawasul la. Kon tuhfatul mutadarrin fi tawasuli, mu teg ci bi asmail mufaddilin. Kon ci turu gaa yooyu nga xam ne Yàlla moo leen gënal ci ñu dul ñoom, ci ay yonant, ci ay waliyu, ci ay saaba, ci ay aarifina billah, ci ay nit ñu baax. Kon ka ca jiitu nag, ka ca jiitu mooy sayyidul mursalin, sangu mbindeef yépp, sangu ñu Yàlla yoon yépp, mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Topp nag ulul xasmi yi ak nag ñam tudd nag ci saxaaba yi ak ci wali yi ak ci aarifina billahi. Kon gis nga tuxfatul mutadarrihin fi tawassul bi asmail mufaddilin rek, da ngay xam kon sëñ baa ngi lay jox lu gànjaru, lu valeuré, di la ko jox muy cadeau. Waaye nag ñi ko moom dëgg dëgg nag mooy ñiy toroxlul Yàlla te di ko ñaan, di sàkk ko yërmaane Yàlla, ànd ak toroxlu. Kon bu ñëwee ci turu xasiida gi, turu téere bii, day mel ne Seexul Xadim dafay joxe hadiyey ruu bu gànjaru, di ay ñaan, di ay tawassulaat ci làmmiñu toroxlu, alxuduux wa tadarrux, jaare ko nag ci tawasul ci ay tur ñu jege Yàlla, ci ay yonant ak saxaaba, ñoom ñi nga xamee ne ay intermédiaire yërmande la, yërmande lañ ak gindeeku ci mbindeef yi. Waaw, xasiida gi tuxfa la, ndax dafay ubbi buntub jege Yàlla. Tuxfa la ak may la ci al mutadarrihin, ndax ñoom mooy ñi nga xamee ne seen xol yi dafa seey ci sopp Yàlla. Ku fi tawasuli, ndax ñoom dañoo xam, ndax day xamle ni ñuy tawasuloo ci ahlul fadli, mooy bi asmail mufaddiliin. Kon ci tuxfatul mutadarrihin, buñ ko xoolee ci beneen xool, ci bëtub sufiyanke yi, du ñaan rek wala ak xasida rek, waaye maqaamam ruux la bu kawe. Ci la jaam bi di toxoo ci tawasul ci wax jëm tawasul ci xaal. Gis nga tuxfatul mutadarrihin, boo ko jàppee dëgg dëgg di ko jàng ni nga ko war a jàngee, da lay jóge jëlal ci tawasul ci wax jëmale ci tawasul ci xaal. Ci suufu yanke ak tuxfatu fii mooy leeru nangu gi nga xam ne Yàlla da koy may jaam bi buy toroxlul ci Yàlla ci dëggu. Al mutadarrixuuna mooy ñi sóobu jëm ci Yàlla, ñi nga xamee ne xam nañ seen lompañ ci Yàlla ak wàcc seen bopp ci kanam Yàlla, ñuy sàkku ci moom. Ak tawasul nag mooy nga reconnaître sak lompañ te wéeru ci ki nga xam ne Yàlla moo ko def muy buntu jëm ci moom. Fat tawasul bil asmaa yi, fii nag ramsu la ci tawasul ci xaqaayiq yi nga xam ne mooy jëmmal tur yooyu. Al mutadarrihin bi asmaa'il mufaddalin. Al mufaddaloon nag mooy ñooñ ngëneelu Yàlla ñi nga xamee ne Yàlla daa def tudd leen rek di sabab ci mbàmmalaanuk yërmaandey sun borom ci jaamam yi. Mel ne tuxfatul mutadarrihin fi tawassul bi asmaa'il mufaddalin, boo ko xoolee ci Bëtu sufiyanke, yow mi torox dul Yàlla di ko ñaan, lii ak may la gu ma la jox hadiya man Seexul Xadim, mu di la jàngal yoon wi ngay jaar ba def tawassul ci leer ñu set la ñu gën ñooñu, ngir nag da ngay sàkku ci suñu borom nga am ko. Kon Tuhfatul Mutadarrihin day mel ne aslu quraan yi la wa sunni wabtaxu ilayhi wasila, alquran moo ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci gumba gam doon jàngal naan ko allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilayka bi nabiyika Muhammad nabi rahmati. Nga xam ne silmaxa dafa ñëw ci moom ne ko man dama silmaxa bëgg nga ñaanal ma. Mu ne ko temala te ngaa muñ bu ëllëgee Yàlla fay la. Mu ne ko waaw loolu baax na, waaye damaa bëgg nga ñaanal ma gis. Yonent bi ne ko demal nga jàpp julli ñaar raka, soo paree nga ne Yàlla maa ngi lay ñaan di def tawasul ci sa yonent bi Muhammad nabiyu rahmati. Ba ñaan nga àgg, ba mu ko defee mu daal di Yàlla nangu ko, mu daal di gis. Kon tawasul ci asmaau sarif ak ci waliyu Yàlla yi ak ci saxaaba yi lu dagan la ci jumhurul ulama, donte am na nag ñu koy am ñu ciy wax ay wax, rawatina bu fekkee nag tawasul googu dafa ànd ak dafa lënkaloo gëm Yàlla gu mat sëkk, gëm ne kii def mooy Yàlla, kii dogal mooy Yàlla. Ñi ngay def tawasul ci ñoom nag wasailu mahabba rek lañ, laa arbabu talab. Kon Tuhfatul Mutadarrihin dafay jàngale tawasul, teg gi nit ñaan ak tawasul gi ñu bu Sëñ Tuubaa tabax ci mahrifatul maqaamaat. Kon Tuhfa dafay junju ci wàllu ci maxnaa ishaari wa ramsi, ubbi ko sun borom, ubbi ko sun borom bi nga xam ne moom lay jox alxulubul munkasira. Al mutadarrixun nag mooy alul ubudiya, ñooñ ñi nga xam ne ñoom ay jaamu ko te Yàlla dëgg dëgg lañ, nga xam ne seen nammeel dafa seey ci nammeel sun borom, loolu mooy al mutadarrihin. Ak tawasul moom itam symbole la ci jéggi lëndëm lëndëmi bakkan jëm ci leer ruu te jaare ko ci buntub sofeel. Asmaul mufaddilin ramsu la ci tur yi nga xamee ne sun borom daa fenqat ay meloom ci jaamam yu mat yooyu. Kon Tuhfatul Mutadarrihina fi tawassuli bi asmail mufaddilin ak may la, hadiya la bu sëñ bi jëmale ci alxulubul munkasira, waaye gidd la, giddug ruu la guy jàppale ruu jëmale ko ci boromam. Leer ñu soobu jëm ci Yàlla la ci yoonu ñi sellal, ñi nga xamee ne tudd leen wasila la ci tudd seen borom. Muy jàngale xam-xamu teggin ak fiq sopp ak xam ànd ak toroxlu, nga xam ne Tuhfatul Mutadarrin day jàngale sunuy ñaan nu muy nekkee caabi jege Yàlla, bañ a doon ay wax rek ci làmmiñ. Kon Tuhfatul Mutadarrina mi ngi noonu, jeex la gu mag yow ci tur wi, danaa ci ñëwaat, ndax boo xamee tur wi xam contenu, xam madmuunu xasida gi. Bi mu ne Tuhfatul Mutadarrina nga war a xam ne ci ñaan la jëm, bi mu ne fi tawasul yi nga war a xam ne ci tawasul la jëm, bi mu ne bi asmaa'il mufaddil nga xam ne kon am na ay tur yu fi tudd, te tur yu fi tudd mooy tur ñi nga xam ne ñoo gën ci mbindeef yi, ñi gën ci wali yi, ñi gën ci saxaaba yi, ñi gën ci nitu Yàlla yi, ba ci taabixiin yi. Ñooñu la sëñ bi def tawasul ci ñoom ci biir xasida gi. Te ñii nag seeni tur lu yàgg la fi woon, nga xam ne ku def tawasul ci ñoom sun boroom may la la ngay sàkku nag. Waaye sëñ bi nag indi ko moom, laal ko, def ko ay way, dolli ko gànjaru, dolli ko valeur, ba noppi nag sàkkul kuy diyaaleeg sun borom ci xasida gi, sun borom may ko lam la muy sàkk. Wahab liman bihi yunaaji ma yaroom. Oh, xasida gu doy waar la, gu bari leer la, xasida gu mën a defar waliyu wu yàqu, xasida gu mën a yóbbu nit ci mu doon waliyu kaamil. Allahu akbar, allahu akbar. Waaye xasida gu gaaw ci faj aajo, aajo ju mën a doon. Wax naa ko, maa ngi koy waxaat te duma dañ di ko Wax ndax la répétition est pédagogique. Doon naa def conférence ca Mbàkke, ca pencum paaleen. Bi ma paree, am ndaw suma laaj ne ma: dama dégg ñu ne Tuxfatul Mutadarrihina ku koy jàng, bu dee góor a da ngay yeex a samp kër, bu dee jigéen a da ngay yeex a am borom kër. Laaj boobu moom tumurank ci man lool. Ma ne ko: ah, man de li ma gis mooy tumurànk contraire lool mu am. Ku koy jàng, soo bëggee samp kër dan la ko yombal, bu dee jigéen nga bëgg borom kër dan la ko yombal, bu dee góor nga bëgg soxna dan la ko yombal. Daal ne ko boo jàppee ba set, jublu penku, jàng ko juróom-ñaari yoon, jublu ci borom kër, danga ko am. Soxna sax ba mu delloo, mën na am audio bi ak ci moom, ba mu delloo Mbàkke, def ko ca guddi ga, jàng ko juróom-ñaari yoon, ba bis ba laataa delsi am na borom kër. Ku weddi lii may laaj, lii may wax, nga laaj ko sëriñ Bàcc Faal, nga laaj ko sëriñ Bàcc Faal. Lu dëggu la, lu wér la, lu wóor la, du lu ñu créé nii rek di ko wax ci sunum xelam bopp, waaye lu existe la. Ña fekk woon jotaay ba bari na. Yàlla dogal na ba déwén delsiwaatee, man woo nañ ma wax ma xew-xew, waaye ba déwén delsiwaatee, soxna sa defal loolu jëlaat na kàddu nettaliwaat ko ca mbooloo ma ne man maa doon laaj daaw nangam, wax histoire bi demee te mooy ni ma ko nettalee. Kon li ñuy wax ci Tuhfatul Mutadarrihina du lu ñuy sos, waaye lu wér la. Waaw, wóor la, ndax nun danoo am yéene xasida gi, luñ ci wax rek day doon lu ñu wóor. Man damay faral di wax ne sax lépp loo xam ne xam naa ko muy dëgg gu wér péng, su ma ci amul preuve bu ko mën a layal, duma ko wax gun di ko denc, ngir Sénégalais Yàlla da leen a bindee nit ku ñuul, saa yoo waxee dara mun la foo ko teg ngay nag, foo ko teg ngay naka naka rek, xamal ne gëmatu la. Kon Tuhfatul Mutadarrin mi ngi noonu, wax naa ko démb, wax nañ ne mag ñi daa nañ ci luggu jaan, te it loolu lu wér la. Waaye man personnellement mosaguma cee lugg jaan, waaye lugg naa ci jiit ku jiit fett, jiit kum fett. Mu bokkoon ci sama waa daara, jiit fett ko, mu ñëw munta taxaw ndax métit wi, waaye ma di ko jàngal Tuhfa, ma gis mu ñàkkatoy xepp, mu jigi mu ne ma mét yëkkatul benn métit. Kon gëm naa ne képp ku jaan ndox suuf mat ba ko jàngalee, dangar ja wàcc ci lu amul benn werante. Mi ngi aju nag ci dëggalu nit ki ak pas-pasu nit ki ak pësteefu nit ki. Kon Tuhfatu mi ngi noonu. Xam nga lii defar wali bu yàqu moom, loolu du lu ndaw. Te it nag sirub mox yi mi ngi ci. Te it nag 58 fois 3 égale 160, 174, 174. Boo ko jàngee ñetti yoon, bay di loolu la lay jox. Te loolu mooy am wàllu dunya, loolu mooy xayul xayum, secret xayul xayum mi ngi ci, ak secret yaa xaribu yaa mujib, ak yeneen yu bare bare. Kon naa yem fi ba beneen jataay, ñu ñëw ak yéen wéy ci Tuhfatul Mutadarrin fi tawassul bi asmail mufaddilin. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Ahmad Bamba, Cheikhul Xadim. Mënuñu ko fay, nañu ko na Yàlla wuutuñu ci fayal ko, ci fayal ñu ko lim liggéeyal ummatul islamiya, lim liggéeyal murid yi, lim liggéeyal humanité. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Te nag Yàlla may nu nu sérieux ci Cheikhul Xadim ba duñ ko sosal, duñ dem ci mbindam mii ci defe na, ci foog na, ci rek ci sunu bànneexu bakkan. Waaye Yàlla nañu Yàlla may ak sellal, Yàlla nañu Yàlla may ak ragal Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may sérieux ci mbindum Cheikh al Xadim mii, ci njàngaleem Cheikh al Xadim mii. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.